Di julli door loxo, door loxo. Bu ma sànn bu daan ko ba muy weex, day door loxo, day door loxo ci dënn bi, ne di julli ci yonent bi ki Yàlla yónni ngir mu saxal dëgg, jëli fi lu dul dëgg. Daal di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, maa ngi leen di nuyu, yaa ayyuhal mu'minuuna billahi wa rasulihi. Daal na yéen ñi gëm Yàlla, gëm yonentam bi, door loxo ci dënn. Haadihi wasiya min indi imaamillahi lil muxaddamina fi i'taa'i wird. Daal na lii de mu ngi jóge ci ilimaani Yàlla, baat bu rëy, jëm ci muxaddam yi nga xam ne seen taxawaay mooy joxe wer. Daal na yéen muxaddam yi, salaam ngir kon yéen laay, yéen jullit, yéen nit ñi, wa'lamu anna lakum ahwaalan, am ngeen ay nekkin ak yëg-yëg yoo xam ne da ngeen caa war a góorgóorlu. Ku nekk sàmm sa bopp ba la nga war wax waroo ko def, doo ko def. Tajtahidu fiihinna wala taghfulu minhunna. Ku ne nga sàmm ay pulsion, bëgg-bëgg boppam, yëg-yëg boppam, te bañ ko bàyyi muy def. Daa dina wa uusikum an ta'fu anil ixwaani az-zalal. Bàyyi lay nee na yéen kilifa yi, yéen muxaddam yi, yéen nit ñi, ku nekk foo ne jiite ak loo jiite, nee na boo ilifee ay nit, su nga juumee, nee na baax leen. Wa an tabsutu ridaa afwikum ala kulli muslimin. Bàyyi lay nee na yéen muxaddam yi, na ngeen jël sir kiiraayal njëggal yiir ca kulli muslimin. Kon léegi laay bi muy xuloo, muy xuloo, bàyyi lay def baal leen ñëpp, jullit ñëpp baal leen leen. Wa an tajtanibu, te ngeen moytu maa lépp loo xam ne yujibu fii qulubihim ad-darir. Bàyyi lay nee na mu xaddam ak laayeen bu jël wer day moytu loo xam ne bu ko defee beneen jullit xolam tàng, aw shay'an wala naqar, aw xestan wala mañeel. Wa an tas'aw, ngeen jóg nag di dem di dox fii islaahi baynikum, fii islaahi baynihim. Nee na yéen muxaddam yi, su ngeen gisee ci dëkk bi, àdduna bi, aw nit ñoo xam ne seen diggante yàqu na, bàyyi laay ne dem leen ngeen defar, te ngeen def nag fi izaalati kulli maa yujibu bagdaa fi qulubihim ba'dihim ba'da. Bàyyi lay ne lépp lu ngeen gis mu xew te mën a tax jullit mere bokkum jullitam wala mu bañ ko, nee na leen sama kilifa yi ma jox ndigal ngeen di joxe wer, fexe leen loolu jóge. In ishta'alat naarun baynakum saari'u fi itfaa'iha. Bàyyi lay leen bu coow amee ci diggante jullit ñi, nee na yéen ñooñu ma wax, dem leen ngeen dox ci fay ko. Wal yakun sa'yukum fi dalika talaba mardatillahi laa li xawwin zaa'idin ala dalik. Nee na bu ngeen gisee ñu xuloo wala ñu jote ngeen koy defar, dem leen defar ko ngir Yàlla te bu leen ci ut lekk dara dara lu ngir Yàlla. Wa an tanhaw man tarawnahu yas'a bin namima bayna al-muslimin. Bàyyi lay nee na ku ngeen gis muy dox di kap jullit ñi, nee na yéen samay muxaddam, tey leen loxo. Wa an tasjuruhu. Waaye nee na xoolal.
Waxu méthodologie ci wàllu éducation, nee na ci juum soo koy delloo da nga koy xub bi rifqi, ci ndànk ak kàddu yu neex te oyof. Wa alaykum, yéen war na leen ngeen def leen seen ku ngeen bokkalul werd, donte dafa juum bir rifq, ndax wa taysiiri ak jàppandal, wal bu'di an tanfiiri wa ta'ziiri. Bàyyi lay ne loo xam ne bu ngeen ko defee nit ñi daw leen ba du leen déglu, bàyyi leen ko. Xoolal li ma koy illustrer comme image booy dégg wala élément booy dégg. Sëñ Ablaye, sëñ Ablaye seen bopp maam Seydi dafa yónni gàmm, mu dem waxtaane sama moom Alaaji Maalik, Sëriñ Tuuba, Abdul Xaadir, yéeg ba ci sama maam Cheikh, lu baax ci réew mi sëñ Ablaye mag ñi ñëw, mu ne leen lu ngeen gis Ablaye am koo xam ne moom rafetluwul loolu, nekk yëfi jàmbur rek la doon wax. Maam Seydi nekk déglu ma yow taxaw may wax na mag ñi lu ngeen wax, mag ñi nekk day nangam nangam, mu ne seen pap Ablaye, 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 Abdoulaye, mu ne ko noonu la, mu ne ko dul jullit ñi dajale leen moo gën tas leen, wax ak ñoom ci yow ba ñu déglu la moo gën nga xas leen ñu dem ba ñu ko xas koom bu la déglu. Daa di ne boo ko doon ñaawal ñaaw tan ñaaw lu wax ma ne sëñ Ablaye méthodologie wala stratégie bu communication, mu ne ko man Seydina Issa bu ma jëlee yat bàyyi ko ci àdduna mu la jël ñëpp waxu ak dara. Moo tax nee na sori leen luy dàq te andi luy jige. Waa mais kan dëgg lii may wax di ko théorie sa wax nii ba ko sa Ablaye di dundal raan nuyul ma sama waa kër maam Sëñ Tuubaa ma nekk. Wax leen ko.
Muhammadu Rasulullah
La ilaha illallah malikul haqq. Wax leen.
إن المنايل
Lan ngay tudde sama maam Abdul Xaadir Jeylaani?
Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.
Waaye gars am na lu moom lañ di wax ci suñu bopp. Laa ilaaha illallah subhaana maalikul jalil.
Yonent ba moo di
Wala ndax ay na Cheikh ay ay waaye lu ci ne
Dara.
Sëy na ay billahi ba la ilaha illallah. Wala ndax ay na dafa bëgg ma gis na. Ci ndigalu Baay na seen na Baay Yàlla jaar ci lislaam. Ndax da doon wut fi boppam. Cheikh sa baay da doon wut fi boppam wala imam si ndax da doon wut fi boppam wala ndax Yàlla ak lislaam la liggéey luy topp bi manaara lislaam.
Lan lañ koy lu mel ni ñaan. Li ci biti ngay yëngu Yàlla leen fay. Waaye mu ni boole leen jullit ñi te bu leen leen tax, fexe leen ñu juboo, lépp yomb te bu leen defee. Mu ne fii kulli ma ta'murunahu bihi wa tanhawnahu anhu min xuquqillahi xuquqil ixwaan. La ilaha illa. Nee na fexe leen de njaboot gi ñu jox Yàlla cëram, waaye itam ñu jox seen mbokk jullit yi seen cër. Nee na yéen sama njaboot, na ngeen sàmmantoog baat bi, hadis bi: yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunaffiru. Gis nga mu ne alaykum, da leen di wax an yatabaadu an raghib dunyaahum. Nee na yéen kilifa yi, moytu leen di diitalal seen njaboot seen dund. Lu ñu am ngeen jël, lu ñu am ngeen jël. Mais am taalibe ne sa taalibe lu mu liggéey jox la, day liggéey rek dina jox. Mais su mu génnee àdduna doo nga ne doo ne mbokkam si jël li nga su amee ngeen ne delloo soxloo lenn leneen lu mu liggéey jox la nga jël. Bàyyi naa ne war na wala taltafitu, bu leen xool ila ma fi aydihim ca. Nee na yéen muxaddam, yéen kilifa yi, bu leen xool ca la nga xamante ne alal la ñu ne sa njaboot nga ngeen jiite. Mu'taqidiina, da ngeen gëm ni Yàlla anna Allaha huwa al-mu'ti wal-maani wal-xaafid wal-raafi. Nee na gëm leen ne Yàlla mooy joxe, mooy xañ, mooy njëkk itam, waaye mooy suufeel ko xañee. Wa an taj'alu hammakum alayhim an tajma'uhum ala diini l-islam. Itti nay dajale njaboot ak taalibe yi ci diine l'islam. Wa adami tashtiiti, fexe ba même seen liggéey ilif bu ñu nekk dëkk bi di tax lu ñu gis mu baax ñu yàq ko. Wa tabdir ak gaspillage. Wa an laa tatlubuhum, bu leen ut ku ngeen jox ay wér ngir su ngeen soxlaa ñu fajal leen. Lu mat a bàyyi. Nee na samay wér bu leen ko jox pour ña ngeen koy jox ñoom ñu leen di jox alal. Laa min alxalili wala min alkasiir. Nee na bu baree baaxul, bu néewee baaxul, illa ma samahat bihi nufusuhum min gayri talabin. Nee na lu koy dikkal nii ma ko fekk moom mu ne maa samay 50 000 nga teg maa la ko ci téere sax. Am na ko fekk Ablaye Matar mu signal la fekk 10 millions, ne la maa la ko jox ci tey parce que bàyyi laay ne la dara nag, waaye nag nee na bu leen jox du ko laaj. Gis nga ci benn fanweer lay dem, gis nga Pour sëriñ moom boppam day am lu ñépp war a bàyyi xel, mooy lislaam li ci primé mooy liggéey. Ku ne liggéey nga ne métier am loo def, mais su amul loo def nag di nga am fexe pour am. Baaxul, baaxul. Wa alaykum an laa tatakabbaru ala man lam yakun lahu iznul muxaddam. Nee na yéen ñi yor lijaasa, bu leen tiitaru ca kaw ña ko am. Mu ne nag xam leen ni a'lamu anna kulla ma amartu bihi fi lwasiya lil muslimin antum sawaa'un fii. Nee na nag lii ma wax jëme ko ci jullit ñi, nee na yéen naa leen li xam leen ni yéen ne sa bopp. Da ngay gis ku mel ni man buy liir lu mel nii day defe ne bàyyi laay ñeneen lay ko moom bokk ci. Mu ne nag lii may wax yéen naa leen ak jullit ñee ci yem, yëf yi def lu baax la am lu baax, ku def leneen am leneen. Wa in wasaytum maa amartukum bihi sayanfa'ukum fi dunya wal axira. Nee na li ma leen digal bu ngeen ko defee mu jëriñ leen àdduna ak àllaaxira. Waaye nag in tuxaalifu amri laa taluumu ahadan luumu anfusakum. Su ngeen ko bàyyee bu ëllëgee wax leen ak seen bopp, yedd seen bopp, waaye bu leen yedd keneen. Wa sayatlubuuna minkum alxaq yawma alqiyaama li annakum xulafaa'i fi i'taa'i wird. Nee na ku ngeen fi nax ba jël xaalis wala jël alalam wala leneen, nee na bu yawmal qiyaama dana koy laaj. Nee na moom xëy na xel la yéen day sama xalifa ci doxe leen. Kon an takunu xulafaa'i fi l-amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Li ngeen ko wuutu wuutoo ci joxe wér, wuutu leen ma ci wax dëgg, tere lu dul dëgg. Wala tattabi'u hawaakum, te bu leen topp seen bànneexu bakkan. Inna al-hawaa wa shaytaan yuhlikaani man tabi'akum. Bàyyi laa ne ku topp seytaane ci kanam la lay yëpp. Fajtahidu fil adl, góorgóorlu leen ci man, wal ihsaan ak setal, wal wara ak bàyyi àdduna, bàyyi bu ñu xellu, wal jihaadil akbar, te ngeen fonk jihaad bu mag bi. Mooy la bàyyi lay ne mooy jihaadu nafsi, fexe ba nax sa bopp moom. Bàyyi lay xoolal comme exemple bi ñuy joxe. Nee na wa fi wasiyati Cheikh Tayyib ibni Tayyib al Cheikh Ahmad at-Tijani fi awwali amrihi liman kaana muqaddaman fi tariqatihi. Nee na maa ngi leen di feddali sama wax, di leen jox tegtal loo xam ni ku teey xoolal, ku teey la bàyyi lay sëriñ, ku teey di doomu ku teey kan la, mu ne al Cheikh Ahmad at-Tijani. Mu ne Cheikh Tidiane mu tey ma tey doom ko tey. Nee na am na koo xam ne ba mu koy jox weer ca ba muy doom lii la ko wax, daf nag istaw fi xayr bi ixwaani makka. Ne naka nit ñi fexeel ba foo dajeek moom nga yeesal sa ndab yiw. Foo dajeek nit ñi fexeel ba sa ndab yi ndab yiw feeñ. Waxris ala taxalluq, ala taxalluq bil xilm juhdak, faqad kaana alxalimu an yakuna nabiya. Cheikh mu nga naan muxaddam, góorgóorlu la nga bul mel ni Idrissa, loolu man lewetal lewetal, mu nekk tuuti sax ci lewet doon ak yonent. Wan xet lu nit ñi yor muy lu yiw, ñaanal leen mu yokk te nga bañ jàppoo. Nee na boo ko defee nit ñi bëgg. Wan xet fi dunya yuhibbuka Allah. Àdduna nag nga wàcc ko fa waxin la. Nee na soo ko defee Yàlla ko def. Wa ida hudiya ala yadika rajulun wahid xayrun lak min kulli shay. Nee na kenn nit nga war ko yoonu jub ba mu teg ca, nee na moo gën ñu jox la àdduna ak la ci biir. Daal di tëj wax, daal di ne assalaamu aleykum, assalaamu ala man ittaba'a al-huda, hadakum Allah.
Najjaakumullah wal muslimin amin bi jaahi sayyidina sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee lii def waxtaan ak yéen. Gis nga waxu yonent yaa ngi koy xàmmee ak lu dul waxu yonent ca façon ba muy wax. Yonent lim lay wax foo dem waxati, foo dem la fay. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam uutiitu jawaami al kalim, Yàlla jox na ma ba jox ma wax fa ñu daje lépp, nee na mu jox mu jël fa ñu daje ñaari wax ko seeni wax di daje lépp dàq ba la ma jox ko wax ci li ma wax kay dellu. Soo waxee junni wax ma wax benn mu wecc sa bos. Xam nga loolu lu koy indi wax boo ko waxee ci biir koy wax mu am tur suy am koy soppi ko, waaye bu amul tur te lu mu yàgg-yàgg lu ñëw day adapté wu ci loolu. Lan laa ko wax, ku ne ci yéen su demee kër nay xool jàngale, maanaam da ngeen am seen xutba da ngay am xutba nag baax na lool, loo ko xam-xam ngay wéttali ko alquran karim am la nga war a mën a am ci sunu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ndax kenn ki moo wax ci mag moo dellu si wax ci yoon la mu wax ci mag juuyoowul ci li wér ak li nga xamante ni fa tabarakallahu moom la waxaat ci yoon. Kon alquran day wéttali xutba bi day wéttali alquran karim, rawatina nag lañu solo ci moom fa tabarakallahu mooy xadis. Su ñu dajalee loolu lépp nag macha allahu may leen suma wax jox ko Seydina Baay Laay alayhi salaam. Soo dajalee ñetti tomb wala ñetti la day yi ma la wax di may wax muy jàngaleen ni mu dul xewee riyu daje Isa ak Seydina Isa ak Seydina Muhammad fii ci Sénégal, ba ca des muy importance bi continent africain am ci réewaayam, jagle ci nag rawaate Ndakaaru. Ñeenteel bi di ni lépp jàngale limaamu bi alquran moom it muy alquran. Gis nga alquran du yax bi rek. Gis nga xëy jàng nañu 1000 kaamil a baax na, mais gis nga jàng 1000 kaamil xam benn jëf bu Yàlla wax ci alquran nga jëfe ko moo ëpp solo fuuf. Maanaam ñun dem nañu ba alquran dañu ko aj ci ay bibliothèque, suñu tiitee barkeelu ci, suñu tiitee barkeelu ci, bu suñu aajo fajoo ñu bàyyi ko. Alquran du pour barkeelu, pour dundal. Gis nga bu njëkk mag ñi daaw ñu wàcce alquranul karim, xam ngeen fi ñu daan ñaane Sahihul Bukhari, boobu alquran ëpp na, ñu dem a dem bokk ci ñaane gi nag ñu jëlal alquran. Dañuy ñaan ba pare ne ci kaamil yu bari lañ doon ñaan ñu xëy gis ko. Kon gaa yi am na loo xam ne des jullit ñi nañu nekk benn te respecté ci ku ci nekk li nga yor téye ko te bàyyi sa morom ak la mu yor. Nii ma ko waxee léegi fa tabarakallahu. La ca def nag problème mu développement. Gis nga sous développement ci wàllu matériel baaxul, intellectuel baaxul, sur le plan mental baaxul, benn baaxul, sous développement moom baaxul, mat di lay indi. Dina tax lii am. Gaa yi dañuy man doo man, pour nga man da ngay fekk. Gaa yi dañuy yor loo yor, pour nga yor da ngay naxe. Fen baaxul, naxe baaxul. Am na lu ne ci diggante bi mooy lu gën lépp li mooy nañu fexe ba soxali ko. Xam nga nu ñu soxali ko mooy liggéey, mais liggéey nag boo xam ne day ànd ak partage. Xam nga luy partage, ku nekk li nga xam te bu ëpp sa dépense ko wax dëgg Yàlla gaa yi jox ko nag léeg-léeg nga yàkkal bi nga xamante ni mu ngi sa wet, waaye am na ci am reer dëkk koo xam ne wóor na la semaine du añ du reer nga téye li nga yor. Sallallahu alayhi wa sallam ne ci xadis, dëkk boo xam ne am na ku fa fanaan te amul reer bu mu reere, ña fa dëkk réer tëdd, nee na guddi boobu lu fa réer ku ko laaj yaa ko wax, mais Yàlla du bindal ko fa sàcc dara. Waxuma nag gaa yi jël bi ci am waxuma loolu dégg nga, waxuma loolu dégg, mais daal ixtikaar baaxul, lu ñëpp bokk nga téye ko baax na. Tabarakallah, maa ngi ñaan Yàlla lii ma càmm Ci waxtu bii fii ma ko tàmbalee, ci bërëb bii nga xam ni moom laa ko tàmbalee, njaboot bu baax bii, ndax bu ñu nee Ndakaaru bi juum, bu ma nee Ndakaaru bi juumu, waaye ñi nga xamante ni ñoo dajale Dakar am nañu mérite ni Seydina mii, Seydina Laay mérite. Waaye Seydina, maa ngi gërëm sa njaboot yi ñëpp. Di ci jukki nag ñaar tey du ma tudd Njinaale, du ma tudd Nit, damay tudd Maître Sall ak Libaas Gay. Libaas Gay ci ñëw ci bërëb fekk mu toog di xaare, wax dëgg dëgg Yàlla ci fi Maître Sall depuis 9 heures ñu ngi fi. Te nag wax dëgg Yàlla ay bopp lañ ci réew mi, ay bopp lañ ci biti réew mi. Kan Ndakaaru def ko lu ko war, xam nga lu tax mu def lu ko war? Ablaye Matar seen maam nee na yow la fi am bàyyi laay la ne nee na fii ci kaw Dakar la tefes la, bàyyi laay la ko wax sax du benn. Gars yi nee nañu fii la, bàyyi laay la ko fii di Ndakaaru. Nee na nii laay toogee àjjana ne sama ndijoor, safara nekk sama càmmoñ. Nee na xalaat laay boobu xarit xalaat ak xalaat seen àjjana te li maam ubbiwul. Sa maam nee na ku dugg àjjana ëllëg moo la ubbi.
Wér na de.
Ma ñëw waaye xumbalu ma de, billahi xumbalu. Nee na itam fii laay layoon ñëpp lay ne am na wala am moo def sarax loo ci jublu mu ne colonisation lay dàq ci àdduna. 1909 bàyyi laay ne colonisation bi danaa bëgg mu jóge ci àdduna bi. Ak ban mu ne ak jaay jaam jënd ki la teggi na ci sa dund colonisation, teggi na ci jaay ak jënd say maam ak yow, wax dëgg Yàlla amee loo ko dara. Waaye nag li ma gën a neex ci mbir mi, nee na bi mu ñëwee am war lu ëpp 1000 ans, 1000 ans di wër fu mu fekk, nee na lépp yi ñoo tax mu wàcc, moo tax ñii ba ñu leen fay. Bàyyi lay ne nag bi may wër di wër di xool ban xeet laay fay, nee na dama gis lépp ñu gore gore bu nuy sol day jot ba pare am sutura. Xam nga li ma gën a neex suma mbokk yi, bu ñu àndul ak yow nga xam ne àndu leen, mais buñ la faralee nga xam ne ñoo far, yéen a far. Qualité la, qualité la. Fa tabarakallahu moo waxit ne moo lii seen naa laay wax waxu ko maama ko wax, dafa jégg jàpp këram jëm jàpp benn magule bu jël pour xëcc ba mu ci af ko, beneen magule bu bëgg a dal ci kaw kooku, bàyyi laay ne ko taxaw, kooku taxaw di lox ne leen ah di ngeen daal ko te bu ngeen dee safara la jëm. Bàyyi laay ne ko nag waxal lu ne waaye muy wax dafa mu ne ko samay mbokk yi yow, mu ne ko du ñu lakk, du ñu lakk. Mu ne ko bu Yàlla namoon ñu lakk kon du fi feeñ. Xam nga nu mu ko waxee, dana leen bu Yàlla nangoon ñu namoon ñu fan du fi toggee laax bi yàqkat yi sëfekat yi sàcc. Baat moo lébu yi ila ma faaqaru nasa.
Yàlla ko buur Yàlla dooleel kàttanal dimbali jullit mu xëy yokk am ndimbal.
Dafa mel ni da nga
Te xiif njaboot yàlla neex a boot bañ a jël ndigal yi fi bàyyi laay bàyyi woon ci këram.
Dafa.
Mooy bàyyi sax.
Toog ca benn daal di les bleus rivages de l'océan, au désert éblouissante lumière, du Sahel couleur de miel à la vaste forêt gorgée de fer. Écoutons la vieille Afrique, écoutons la vieille Afrique, écoutons le continent noir, terre de sagesse et d'espoir aux frontières du invisible.
Waaw, ko def bu ko defee fa tabarakallahu. Papa Laye, jërëjëf, jërëjëf. Ñoom ngeen léegi ñu mën a dem, ndax waxtu yi ku mën a dem timis nga jëlee ci li may timis ma wax mooy gis ngeen ni ngeen teewe dinaa gis ngeen xam ngeen ni fii yomb Seydi Kane wax na ko, daanaka ñun laayeen li ci ëpp li ci ëpp ñoo ko defal suñu bopp, ñoo ko defal suñu bopp. Cela veut dire li ñu def bariwul nag. Taxawaay boobu rek laa bëgg ngeen téye. Bés boobu seen rakk ji di seen naa ji di ànd ak ay boppam. Bi may ñëw léegi avant may génn, imam Mamadou Makhtar moom mooy yónnee ndaw dama wax ne naa wax ne Seydina bu ragalul woon bu ñëwee fii rek mu mel ni day xam ne nee na kon dañuy ànd ñëw. Mamadou Makhtar yónnee na ci man di ko wax ne bu ragalul woon bu ñëwee rek mu mel ni day gis kooku moom nit mooy ànd ñëw. Te xam naa la mu wax moom la frère yi yëpp wax la nga gis moom la sama bàyyi am maam ji ñoom ñëpp xam naa ne loolu lañ wax. Waaye sax du ma ci tàmbale. Kon ñu ngi leen di ñaan bu ko defee bu seen naan jiitoo dañu bëgg gis ngeen tàmbale na tax seen naan kat ngeen koy jëf. Su ngeen fi jógee ñëw toj ko, su ngeen jógee ko nopp xëy toj yoon yoon. Li ma jaaxal nag mooy léegi da ngeen a sàgg ni cérémonie officielle. Man xam naa ni cérémonie officielle bi lu bëri ci secret moo ci ne. Xam nga loolu koy wax mag ñi ñu yor pour rafet ci waxtu woowu lañ ko daan. Ajibu daa Yàlla bi papa day wax léegi. Ajibu yaa ma'shara al-insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum. Ndeysaan. Waaw yoon la ko ñi ko wuy si nag, ñi ko wuy si ci fekk ni ñooy ñëw ci officiel. Ma leen di wax ne man nii Yàlla boole may suuf, waaye nag lii sama papay toog di noppalu dama téye. Xam ngeen ni ko def xaalis, xam ngeen yoru leen ko yéen, defuma ak yéen it lu ma warul def. Waaye man sañ naa nag, sañ naa ko naa léeg-léeg mën a jóg leen ngeen jóg. Xam ngeen lu ma bëgg bés bi yoon yoon ah cérémonie officielle bi, nun soldats yi, nun les soldats, bu sang yi ñëwee toog nañu fekk bayal bu fees teel. Nous sommes des soldats. Pour soldat nag day exécuté lañ ko wax, la ca des yoonam nekk ci. Suñu paree nag foofu, waaye daañu ku nekk dem def sa yëf, soo ko fanaanee baax na, mais bu ñu saboté cérémonie officielle. Dégg nga maa ngi leen di nekk tabarakallah di ñaan la sëñ Ablaye waxoon ci université. Sëy naa sa papa dafa introduire ba yàgg mu ne teg, ba yàgg mu ne àllaay xalaat ñëw ngir waxtaan waxtaan bu leen yéem, ndax li may wax day dama fee ñëw ngir ubbi leen yu mel nii.
Defe naa depuis lors saal bu ne ci réew mi gaa yi dem nañ ko, école bu ne ci réew mi gaa yi dem nañ ko, gox bu ne ci réew mi gaa yi dem nañ ko, ci ubbi seen ñam laay doon. May ñaan suñu mag yi di Seydina Issa Rohou Laye, doom bi Baye Abdoulaye bi, yàlla ko Yàlla defal ndam, yàlla ko Yàlla defal ndam, yàlla ko Yàlla defal ndam. May ñaan nii Ndakaaru dajee ñëw fii, bu ñu fi jógee Seydina ci sa barke maam, nañu xam ne nag loolu xew Yàlla nekk ko ci bi Yàlla fi jàmm, ku mu nar a sonal wala nga nar du fi bokk ni mag ni gaynde yi sippee ab yuur sib naa, Yàlla nañu la mag yi sippee noonu sànni sa àll ba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.
Ci réew mi sooda Seydina fu mu teew mu ko Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala ashrafil xayr sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi nuyu ñëpp di yeesal sunu mbégte ak kontante. Yaakaar naa ne fee El Hadj Abdoulaye Thiaw toog ca yow ci mbaaxu Yàlla, Yàlla na fi Yàlla yàggal, yàggal fi kilifa diine réew mépp. Xolam sedd na guy. Lii moo koy dundal ñu maanaam diine ni mu yàgg. Boo xoolee li Maam Libaas wàcce lépp ak fi mu ko tëjee, bu lu fi jóge woon te tëjeewu ko foofu rek, kon ñu seetaat Seydina Limaamu. Bàyyi laay nekkul fenn fu ñu tase jullit jigéen ko sax. Déedéet. Sant Yàlla bu baax ñun jaajëf. Yàlla Yàlla defal la tawfiq, yokk xam-xam bi. Sant nag bu baax, fa lay tàmbalee nag ci cant, ndax nag doomu aadama yi du ñu def mukk nga nekk ci ron lal di ko fa wax ci dugg gën ci biti. Man Yàlla bindee ma noonu. Ku jëf man lay wax, ku deful mën naa noppi. Sëy naa sunu lu kenn. Dégg ngeen la ma wax ba tàgg dem ci ñoom ci sëñ Ablaye ak président de la République, mais mooy dëgg. Am na loxo bu ko defal sa bàyyi waxoo ko ñu seet la. Loolu rek la mu naqari la ah jooyal. Mais diw jaajëf mu def sa bàyyi mu am mu metti, ah ñoom dañu seet seen bopp. Man de li Macky Sall defal suma waajur bër ak démb, Yàlla na ko Yàlla dimbali, maa ko wax. Bi ci def ma tàmbalee ci Seydina Kan bay Seydina jaajëf. Ah, groupement central ni ma ko daan waxee, maam li baax ne leen moom bi ci ñoom lay sëñ bi, Yàlla na Yàlla yàgg mu téye ko bu baax. Nga Yàlla def sa waajur sama nijaay mu lay test ci yoon ndox tànk masul final nga Seydina fenn ci diine loo ko dëgg doole mu yore ko tey taxawee ko ba taxawee ni jaajëf. Libaas aar ci aadama bi njiim jaajëf. Dëgg dëgg lu bu nu santul ñii gërëmul ñii luy sant mooy daay li mbir may lay lépp place yi lay lépp man ci maa jëkk jël daay lay dugal leen ci organigramme te ñoo daan liggéey sànni leen ci biti maa ko def tey laa ngi leen seere la. Kon rëccu ci dara, Yàlla na leen Yàlla fay sunu waykat yi yore animation yi fu ngeen fanaan fu doon ay bal ak ñi ñooy dëkk daal.
Kon yéen Yàlla leen Yàlla baax. Njaboot gi nag ci seen tur laay wax, ñu ngi macha Allah, ku lim juum, góor ñaa ngi ci, jigéen ñaa ngi ne ñeneen ñaa ngi ci kër yi, ñeneen ñi nga bitim réew, te kàddu gépp benn. Ndax amuñu lenn, amuñu kenn ku dul nag suñu waajur li nga xamante ni liggéey bi moo ko liggéey. Damay wax ne Seydina mu ngay mérité bu nan lay kaaloo kay yow kaaloo nga yow moo liggéey ñun di kaaloo, ñun kaaloo bu lu métti la lu moom ku ñuy teg rek fekk lu fii yokkaay. Ñu yoon suñu imaam Seydi nii moom suñu waajur bu baax ba El Hadj Mouhamed Fatim Gueye, Yàlla Yàlla yokk leer. Place bu rëy yi la fi am. Seydina Limaamul Mahdi kuttaabul wahyi bu yëpp yoon boo ci génnee ay maamam dañ ci bari. Te nag li suñu sax bay mën nañ ci nangu faw war naa ko am. Grand Serigne de Dakar nag dama leen di nettali ñaari mbir. Am na yoo xamante ni fàtte na ko. Dañu nekk boobu maa ngi Dakar, tudde na sama maam Télécentre, tudde centre Codou. Dañu ne élection locale bu muy nekk maire Plateau. Man yàgg naa yëpp moom El Hadj Diop Mbaye yu mag ay laaj ak ñeneen ak suuf si ak ñeneen. Bi muy ñëw kër ga, gis nga suma doom boobu daal ci moom la doon jàng wax Ablaye Matar Diop naawal ko ci kaw. Mu jël ko fekk ko mu nga ne kaw mooy ma Ablaye ba ci moom la doon jàng wax Ablaye Diop naawal ko ci kaw. Booba kii day jàng wax, kii yàgg na, yàgg naa kër gi te ci la bokk. Wax naa leen ci ngor, def naa ni daaw ci conférence bu baax moom nommé nañ ministre de la République, mu am ku mu bëgg a jël ci kër gi, man la woo te ki may wax Yàlla xam ni xaw, mais bu fekk dafa am ci moom yéene rek ma def woowaat ma woowaat ni fekk naa fi jiw kat ci kër gi la bokk, daf koy naa xam lu ma ko fàttali la leen. Fa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddith. Nit du def lu baax, nit ñi xamul di làmbatu, man du ma làmbatu kenn. Li may def ñi naa ko, xam naa ko, xam naa fi ma jëm, ndax ki ma yor yëppam xam na fi mu jëm mooy mu oo ni ma kat dama fay fekk ko xamee ci kër gi la bokk, ndax xam nga ko sëy naa te bëgg naa ko defal promotion nangam te loolu la fay di def. Il faut ngeen xam loolu bu baax. Kon toogul moom pour bi jaajëf. Ñu waxtaan te yow man damay koo xamante la ma ko waxoon ci yow daaw moom rek laa téye. Njaboot gaa ngi am ay ku lay dàqal ay nit bàyyi ko andil nit ñi. Ku lay dàqal gaa yi teg ko fa rek. Te yow su ci loolu Yàlla la defal. Légitimité mën a kaa xëcc parce que li muy xëcc mooy moom. Kon sa toogaay bi di toogaayu njaboot bi, te ñun ñëpp nag ñu bokk génération bi, kon ñun ñi rek ñoo war a mën a gën a saxal xalal def. Kon Yàlla na la Yàlla fay bu baax a baax. Nuyoo Cheikh Gueye bi fi toogal Khalifa Ababacar Sall. Jaa ngeen jëf. Nun du lu baamtuwaat wax. Man yaakaar naa ni bu may taxaw appel naan diw dara feetu suma bët ci lu baax ak koo mën a doon te def lu baax moo xam jàmbure naa la ci waaye ku def lu baax moo wax. Ndakaaru liggéey na fi feneen, liggéey na fi, Yàlla ko Yàlla. Ñun ñi ñëpp du ma ko gàcceel. Réew mi suñu waajur am na fu ñu teg tekkeel ba kii yoroon ah tamit may julli nañ ma ñu fekk Ndakaaru sa papa ni ma sëy naa loolu ñu teel may nekk député du Sénégal. Kii ñëw naa bureau boobu mu nekk ministre de la communication de l'État, ma jiite délégation bu rëy nekk.
Commission à l'Assemblée nationale du ñun ñuy jàppale di taxawal li fi nekk mooy ni yéen ñëpp taxawaay ci lu baax am ngeen dee leen jiitu te bu leen nangu rek ñu leen di jiital. Dee leen jiitu, am leen ambition yi jiitu nag, am leen ambition yi jiitu. Jaajëf jaajëf, waaye di leen jiitu yéen. Li ci def ñi fi toog su ma lim leen ñii wax ko sax ku def sa njaboot defal la la dama xëy na ko bu laay ñëpp toogee sëy naa ci conseillé la yor dara ku ko jox décret bi constitution moom may nit ne kay ay bari li bari ba nekk mu ne yoon may na ko mu def ko. Aliou Mbaye Fall fi la ko Macky président Macky fekk, mais jàll ko ko neexoon mu téye ko may mun a ñeneen mu fay nii Petrosen tey bu ko ñemee ñu def rëy ci diine ji. Waaw, ki leen defal loolu def sa njaboot ngeen ci gërëm nañ ko sant bu baax. Li ci des tudd ngeen Seydina Limaamu, waaye lay li mu raconte mu bari détail Seydina Limaamu nun weesu na ko ci wax na ko sax bari naa samay wax. Dama daan wax ni ku bëgg xam lu doon Yàlla yéegal ma la ko nga seeti Yàlla bu dee am nga audience may la nga laaj la mu si Limaamu ñu ko waroon Yàlla li ci des. Li ci des mais dafa am lu mu bàyyi. Xam ngeen ni tey li ci gën a am solo, kilifa bu baax dama jàngat ci benn article bu baax ci kër diine yi, mu wax wax bu ma saf. Dafa ni këri diine yi bu fekkee ni groupe de pression nu mu rëy Sénégal, su ma groupe de pression, il y a les partis politiques, les syndicats, la société civile, et cetera. Donc mu ni amul lu ci ëpp doole këri diine yi. Mu ni nag kon këri diine yi ñoom xanaa mënuloo boole seen baat, mais boole baatu këri diine yi dafay nekk au service vraiment de la nation sénégalaise, au service de la paix. Loolu rek wala mën a, mais dañ ko boole kii jël ci kii doon ci kii dugg ci taxul ñuy dajale ay baat. Kon man nag ma yokku ci, ma ne ko ñun fi nu war a xoolee suñuy nag ma ne xool leen àdduna koo wax rek dana naan islam ñu agressé, l'islam ñu def nii, l'islam ñu def nii. Or ku agressé l'islam, islam rek lay agressé ci seen biir. Li l'islam gën a ñu ci sànni ko yëpp, gars yi danañ ne ci suñ yoonam bon di kon ci xeet, bon di kon ci nangam, ñu ngi al wontul nangam nii nangam nangam violence ci lii ci ak sunna nii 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 nële. Alors nga gis ci ñu Seydina Limaamu tëraloon tegal waaye nag ba mu xamee ne luy bon di kon ci yow xeet dafa jël sànni ko yëpp. Lii gars yi fàttaloo naan mondialisation mu jëw Yàlla fekk ko, dama ne mondialisation par ak globalisation ak loo mën a wax soo génne Yàlla rabbu samaawaati wal ardi nag nag rahmatan lil alamin. Kon génne ba ñuy jaasee jaasee ba may Yàlla kooku dindi na ci yow lu ne. Mën ngeen lii ëppal jullit ñi fii ñu, mais mën ngeen a xool dugg ci fu mel nii def ko njombe, allahu akbar, rey ñëpp la am Boko Haram Nigéria jël ay xale yu jigéen plus de 200 plus jël yóbbu ci àll ba xam ne ci la gis ngeen islam kan moo agressé islam ñoom ci seen biir. Kon sunu kër yi diine yi bu réew mi melee nii tey, Yàlla baaxee ñu mag ñi am ci loo xamante ne dañ ko doon reetaane démb. Nee naa leen kilifa yi diine Sénégal sunu mag ñi bu ñu génnoon ne bu leen neexee ñu baax dëgg dëgg andi nañ ci jàngale nañ ci jàngale ñoo xamante ne réew mi ni mu dale nii, waaye buñ ko xeeb. Wax naa ko dara dañ na ci tànn muy def lu Ñi ne ci seen bi ñuy nekk ci mu baax ko yëpp jëriñ te ku nekk Yàlla ko war a def. Kon bu nu amee lu mel ni lu héritage boo xamante ni dañ cee war a jëriñu diine bi, lu yëkkatee noonu Ibnu ak ku mën a nag te Sénégal mënu cee am jàmm jaw ko. Kon kër Seydina Limaamu jàmm ak teraanga ak lu ko nangam la fi Yàlla def Dakar gii muy fii. Kon grand lu Yàlla ci Dakar, moo xam jullit la, moo xam nit ki bu mu mën di doon la, parce que fi la Yàlla ci rek fi la gaa yi mën nekk. Ki lay dimbali mooy kilifa yow ñëpp. Diversité moom ne ak diversité la xam diversité esprit lay foo ko gisee ay balaa frustration rek la ñu. Donc moo tax fii nag andi ñu fii ñuy allahu di waalaa heen ahlullahi nee ngeen ngor. Dégg naa ko sama bàyyi Alioune Ndiaye, Yàlla ci Yàlla yàlla ci grand fële maison comment chambre de commerce tudd ngor sax tudd ngor yi tax kër nee na ñëpp fàtte mooy jàmmalaay. Mais xam nga jàmmalaay mënoo xool fenn ci àddina ba xalaat di gis lu ci.
Dëgg la.
Te kat Yàlla mooy allahu geex ci kanam. Yàlla jël ci jabar ci benn place pour Ndakaaru bi jàmm war a
Waaw.
fu jàmmalaay fu ngeen mën a dégg rek jàmmalaay ñu ko seen ma leen wax ci daay sama ne ma leen ci rek daal jàmmalaay te Yàlla ci boppam mu ne allahu geex di kanam. Kon Yàlla moo la bàyyee fu ñuy taale ay bokk, fu ñuy fay ay jaam. Dégg nga rek fii naa li ma wax xadam macha Allah njëg ba ci def wax nga ko sànq yëkkati suñu kër gi ko day seen soo ma fee naa wax ci moom loolu mu jekki wax ak di wax Ibnu yi ci yow Ibnu yi lu way mais Ibnu yi gore la. Damay faral a wax ni béréb ba ngay taxaw ne yëkkati ma Ibnu ma borom Tuuba Tiwaawan Njaasaan nangam nangam xamal ni ay xolam ubbi daa boole allahuma Yàlla waaye lii seytaane toog di doon. Kon ñuy ñaan di gërëm di sant rawatee nag njaboot. Xam ngeen ni démb ñu ngi woon fële ci seen Cheikh di Bamba Fall am fa taxawaay. Yal na leen Yàlla jàppale. Macha Allah, xale Yàlla nga ku ci ne dama leen di wax man njaboot laa am chef de famille, mais am na fu ñu bay nag dëgg dëgg lu dul noonu nag fii naa see wan ginnaaw lu wéy. Kon Yàlla leen Yàlla jàppale bu baax. Sant nañu leen, gërëm nañu leen nii ngeen àndee te lépp nag di kër Seydina Limaamu. Wax naa leen ci yow man du ma koy xaaj naan kër diw kër diw, man kër Seydina Limaamu rek laay wax. Te su ma leen kër Seydina Limaamu nag ah macha Allah, gis nga nii bay lay moo ñu lalal dugal ci malaan moo xamante ne sàngal ko nanu fexe ba bu ñu génn malaan. Gis nga ku tere di ba génn malaan bi ah loolu ci yow bu leen génn ci malaan bi. Malaan bi mooy lan? Bennoo leen, bëggante leen, téyante leen te bu leen xeebal. Loolu rek lañ leen sax te ne ci kilifa yu baax yëpp ci diine ñu ngi santaat ñu toogal xalif bi ci dëkk yi, santaat suñu imaam yi ak fu ñu mën a di leen ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla ñoo leen bu ngeen taxawee diine di gis nañu ko rawatina nag man mii xale yee ñu dénku leen waajur yi. Fii tey bari na ci waajur yi bari ñu toog ak yéen te bu dem ñu yokkee ci waajur yi la di ngeen ne jëkkër yi waaye jëkkër yi jigéen ñi. Kon lii rek la ñu am di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla Yàlla defal ñu ay xéewal. Lii ñu fi def tey dañuy ñaan Yàlla rombaat ka di ko romb di ko romb di ko romb. Ñi ne ci biti ne leen wóor ni ñu ngi ci biir, ñu ngi ci biir, ñu ngi ci biti. Li ma amal solo ci laa ci laay tëjee. Àjjana daal bu Ñu ne àjjana waa Laayeen wala àjjana waa Murid wala àjjana Tuuba wala àjjana Taal wala àjjana Xaadiriya, àjjana nag àjjana daal lay àjjana si ñun ñi ñëpp. Loolu daal mooy wax ku ci ne daal nga gëm ni macha allahu li ñu toog fii dajale nu muy laa ilaha illa allahu, Yàlla na nu Yàlla dajaleen fii mu ay xéewal ëllëg ñu yeewoon ñun ñëpp nag jàkkaarloo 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 jàkkaarloo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Tabaarkalla, ñu may tuuti xam nga fii diine ji wax nañu nekk Alassane, Yàlla la Yàlla fekk kon ku mel nii xam li mu xam, toll ni mu toll te xawaamul kenn du ko fay nekk fi député du Sénégal, nekk fi PCA, nekk lu nekk te kenn déggu ko ci benn bureau de ko seen demande benn te doomu ci bàyyi ci Sénégal ba naan la yeneen di ko waaye man yaa ngi toog ne fat bi ne na sa toog ne fat loolu kenn déggu la benn yelwaan ko kenn. Yàlla na Yàlla fay, Yàlla na Yàlla jàppale. Nii nga gisee nii doy loo leen sa bàyyi téeloo leen sa bàyyi yow doy loo sa njaboot gii, Yàlla mi am fay, Yàlla la Yàlla fay te ne la wóor ni Yàlla rek am sa fay, Yàlla la fay bu soobee Yàlla. Ñun ñëpp ñu yéene ko nii après bi mu dégmal nekk seen maa ngi waa sooxe Yàlla ñu tàggal yëpp ñu tàggal loxo ñun ñëpp nag ñu def ñaan Yàlla kay léegi dafa jafe bi ñoo amin amin ya rabbal alamin, amin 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 amin.